Mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee. Gis ngeen
Naby Vision.
Yaayu Marème Faye Sall ci ay luwul suuf dañ ko jàppee, mooy famille boobu nga xam ne suuf rek, waaw, fu ñu gis suuf nangu ko. Biñ ko convoqué nag, moom mënut a ñëw, ci ay chaise roulante lay toog, ñu ne tànk yi baaxul. Léegi enquêteurs yi am ak oyof ak compréhension, dem fekk ko këram, def ko audition, daal di wàññeeku. Donc enquête baa ngi continuer. Waaye Macky Sall de moom fekk na Thioro Mandela mu biir ba ca noppee, mu yóbbu ko kaso. Pape Abdoulaye Touré dóor nañ ko ba damm ko ñetti damm yóbbu kaso. Macky Sall yebal na ay ndawam ñu fekk ay malade hôpital. Docteur Niang moo ko wax, muy faj malade yi, ñu dindi band yeeg yëpp sànni, jël malade bi yóbbu ca kaso ba tëj. Kon mi ngi noonu. Kon donc xam nga ne autorité yii day seen xol rafet na, ay jullit pire lañ. Mën naa bu ñu toppoon sax yooyu yëpp du lañ ci fekk, waaye lii daal lépp am na. Waaw, bu doon Macky Sall de foofu la koy fekk, bu doon yaayu Ousmane Sonko foofu la koy fekk, yanu ko yóbbu. Ndax yebal na fa benn bis ay gendarme ñu ñëw kër gépp ñu tasaare ko, ñu naan xaw ma dañuy wër xaw ma lan, te yaay Ousmane Sonko toog nekk ca biir kër gi.
Naby Vision.
Waaw, kon boog daal ñi daal muñkat yi nag ñoom Yàlla lañ àndal. Waaw, nañ ko jàppe noonu rek. Ay sang lañ ñoom, duñu ay président ki premier ministre, ay sang lañ.
Siyaar ak màggal, bég ak bégle, sopp ak wóolu. Boo xoolee sama ginnaaw, yaa ngi gis Marème Faye, ancien première dame, ak ndeyam bi ko sukk jur. Ndeysaan, ma dégg ni ndeyam ji dañ ko war a woo pour enquête ko ci ay terrain. Man Yàlla dogal ma bokk ci ñi fonk Marème Faye, ñu ko bëgg. Waxuma lim def ak lim deful, sama yoon nekkul ci lim def ak lim deful. Jigéen la, ci li ma doon gis ci moom, may gis ci moom oyof te baax. Waxuma daf ma wan baaxaayam nag, ndax musuñu koo sekk, mais Yàlla dafa dogal Marème Faye, bu ma waxee dëgg,
Naby Vision.
Mere naa la, mere naa sa rakk yi, mere naa sa mag yi. Ndax Marème Faye, teraange gi leen Yàlla defal, lan ngeen di xoolee ngeen di bàyyi seen yaay muy dugg ci ay business, ay suuf ban war a woo sa yaay? Te yow xam naa ni dugg ci réew mi, ragal naa ni dina la xaw a jafe. Est-ce que tegu leen fitna seen ndey? Xam nga ndey dina amal doom àq, waaye doomit dina amal ndey àq. Amal ngeen seen ndey àq, amal ngeen ko àq. Pourquoi? Parce que man jàppoon naa ne yéen seen ndey lu mu bëgg yéen a ngi ko koy defal, waaye ngeen dugal ko ci ay mbir bañ koy woo. Te dégg naa instant bi du nit ku wér, xaw na tawat, xaw na tawat.
Naby Vision.
Xam nga loolu doy na waar, dañuy waxante dëgg rek, doy na waar trop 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 trop. Di ñaanal Yàlla suñu yaay jooju, Yàlla sàmm ko, aar ko, làq ko fa yàq yeggul. Man yaay laa ko jàppee, parce que yaay la comme yaay yépp. Waaye nag man doom yi laa mere, muy ñu góor ñi muy ñu jigéen ñi. Mere naa leen torop, mere naa leen torop, Yàlla xam na ko. Beneen bi, dégg naa suba journaliste yi dañuy def journée sans presse, presse écrit. Waaye journal nit ñee ngi koy seetaan ba tey, presse écrit nit ñee ngi koy seetaan ba tey. Dama ne la ñun fi mu toll nii, xam nga luñ tal, li Jomaay di def ak li Ousmane Sonko di def.
Instant bi loolu leen suivre. Waaw, nga ni presse écrit. Waaw, journal yi ñoom ñoo wax dañuy def suba journée sans presse.
Naby Vision.
Mooy journal 100 francs yi yu 20 yi. Moom yéen kenn seen seetaanatu leen. Bu leen def journée sans presse de, def leen ay journée yu bari sans presse ba xam di ngeen tee yéen réew mi dox. Da ngeen di fay impôt yi lañ leen wax. Fii amul ay naqar daan, amul ay yooyu moolu leen. Beneen bi, dégg naa waa APR yi, Ousmane Sonko dëkk bi mu dem nii, mu toog deuxième rang, ngeen naan kenn tegu ko premier rang. Yéen yéen a ñàkk fulla, yéen yéen a doyadi, yéen yéen a xeebu, yéen yéen a xeebe. Président yi ñoo nekk ci kanam, ministre yi, DG yi ñoom ñoo nekk ci deuxième rang bi. Au point surtout. Xanaa yéen xamu leen kuy Ousmane Sonko? Da ngeen fàtte ba muy julli ji Korité wala Tabaski la yow? Xanaa da ngeen fàtte loolu? Mu boo fekk premier ministre la, mu mënoon a dem ci xolu jumaa ja wala jàkka ja dend ak imam bi, mais ci mbedd mi lalal si yaadaam. Xanaa da ngeen fàtte kooku? Xanaa da ngeen fàtte kooku? Xanaa yéen da ngeen umpale Ousmane Sonko? Xanaa da ngeen fàtte jour bi président Diomaye wootee fële?
Naby Vision.
Bi président yi ñëwee, Ousmane Sonko fan la toog? Ca gannaaw a gannaaw a gannaaw. Waaye toog ca ginnaaw taxul mu ginnaawe. Xam nga nit dina toog ci ginnaaw fekk mu ngi ca kanam, nit dina toog ca kanam fekk mu ngi ca ginnaaw. Ousmane Sonko mu ngi ca kanam, raw na leen, noppi leen mbefe mbefe. Te nag wàccee nañ juge yi nga xamante ni ak procureur yi nga xamante dañ fi doon nekk di jaay doole. Léegi nag teg nañ ñeneen ñu intègre. Yéen bu finiree mal, bu finiree mal, fépp képp ku fi lekk alalu askan bi, bu finiree mal. Yow Madiambal Diagne, yow moom da ngaa yeb Ousmane Sonko, da nga koy yab. Billaahi da nga ko yab, billaahi wallaahi watallaahi da nga koo yab. Te xaw ma lan moo tax nga yab Ousmane Sonko yow. Waaye sa yabel boobu dina deñ, di ko mokke, di ko takkine, di asarne wu ci kaw mel ni c'est pas possible. Ousmane Sonko ma woon bokk la Ousmane Sonko mii. Kii c'est le président des premiers ministres. Loolu dama bëgg mu teel laa leer. Kii premier ministre la, il faut mu leer, il faut mu leer. Kii premier ministre la, du affaire boo xamante ni dañ ko fay war a expliquer wala ay détails.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey moom dama bëggoon wax ci suma maman Amy Dia.
Naby Vision.
Mu nekk maman bu nga xamante ne li ko dal entre 2021 ba léegi, yaakaar naa ne metti na képp ku nga xamante ne rek tu étais pour le projet, ak ñi nga xamante ne sax bokkuñu woon ci projet bi te am ay jikko nit ku baax. Yaakaar naa ne li ko dal metti na la. Ma koy ñaanal bu baax, yal na Yàlla may ko fan bu gudd ak wér, may ko njabootam, may ko ñëpp. Mu nekk mama comme mama yëpp. Képp ku fier ci sa yaay rek war ngaa fier ci yaay yëpp, mais rawatina la mama Amy Dia. Ma am benn question bu may poser: quelle est la différence entre maman Amy Dia mii
Naby Vision.
ak maman Marème Faye bii? Lan mooy seen différence? Pour quelle raison le régime passé jël kii suñu yaay ji baax ji, traité ko de la meilleure des façons? Ba seetlu am na benn vidéo bu fi daw yaa un an wala 2 ans, am ay benn waa population yu génn di kaas ne maire bi Dañ ko indi foofu, traversé courant bi mu dem ci këram, traversé ndox mi mu dem ci këram, alors que ñi mu romb sax amuñu courant, amuñu ndox. May laajte, ñi defoon loolu dañ koo defoon ngir aqu njureel, ndax dañ leen a jur, ñoom it ñu jur. May laajte lan moo taxoon ñu traité maman bi niñ ko traité, teral ko, tatagal ko, alors que ñu jël maman bi te mu leer ma ne bu fekkee ne sell ak mbaax rek, jàpp naa ne fii la ëppee. Ñu jàpp ne dañ ko waroon a toroxal, mais gis nga ku Yàlla teral, wallahi doomu aadama mënu laa toroxal.
Naby Vision.
Gis nga yéen ñii nag, yéen ñii képp ci yéen ku nga xamante ne sa loxo laal na ci li daloon kii, li ko téye prison, liñ ko accusé lépp, bu fekkee ne Yàlla du far, na ngeen xam ne lii ngeen ko defoon, na ngeen ko xaar même bu fay gu ñëwul fii ci àdduna bi nii, na ngeen suuraale bu baax ne fay gi dina ñëw ala kulli alin. Ndax kii yéen ñii amul ku ko ci gën, mën naa ko waat, amul kenn ci yéen ku ko ci gën ba tax nga mën a yàq gor ci ay wax wala ci ay jëf ba pare tëdd di nelaw ci jàmm. Olof dafa ne képp ku ñuy tuumaal wala képp kuy tuumalaate, na nga xaar bisu toroxtaange, sa bisu toroxtaange. Te ba ma dalee seetaan ba léegi musugumaa gis ku nga xamante ne ànd na ci li ngeen def mama Amy Dia. Ñu lay ñaanalaat bu baax yaay booy, di la wax ne
Naby Vision.
lépp lu la naqari ci mbir mi rek diis ko suñu borom ala kulli àll dina ko régler. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare.